Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy foowe boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot, woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message. Serigne Mara Fall, jërëjëf.
Gàccee ngi ci. Waaw, ma ne ko sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàccee ngi ci. Buñ demee Ziguinchor, sa kër titre foncier, sa kër maama nga fa. Waaye bu ñu demee Mali, sa kër baay nga fa, titre foncier yaa nga fa. Yaayu Amina, sama waa ji, nga baax loolu nag, mën sa nit. Koo àndal dimbali nga ko ci sa teraanga, koo àndal bu wéetee wax la loo xamante ne du seen.
Boo wootee
Boo wootee nii lay mel. Ma ne ko boo wootee nii lay mel. Nga ne ma nag bi bés bu teroon noppal sama nopp.
Aïssatou Dakar Instant ñëpp a ngi fi taxaw. Aji muy sa
Délégation bi dinaa ci ñëw, waaye kii bu ma woowee jiital ma ci itam dama koy sant gërëm ko, fu may jàll ma tudd fa jàll. Waaye ñëw. Ñu ñëw ci délégation bi, balaa ngay joxe may ma ñëw ci délégation bi.
Aïssatou ana nga Dakar Instant.
Ñëw na Ali ma walo moo ngi nii, moom la Mame Wallo.
Bu loolu weesoo, Mame Wallo, yaa ngi may dégg. Bu loolu weesoo, xaaral, xaaral ma ñëw na boobu taxaw, ndax ki ñu magale bés bi joxul bés bi benn yoon. Donc du ma jox ay bagage am, du ma ko jox. Da ngeen may déglu, ñëpp filmé ko, ñu dugal ko ci internet. Ndax aji nee na ko dama la magale.
Bu ko neexoon ne ay géwël lañu, dañuy sàcc xaalisam, waaye defu ko. Ñu jiital dañu xaalis yu bëri nañu dugg leen def leen ba mu baax.
Wax nga dëgg.
Férié nata rien. Bu la neexoon nga ne dañuy sàcc sa xaalis.
Ñoo àndal
Rama nee na dafa ñëwoon ak
Nee na ma mbay.
Waaw.
Aji diiraa li nekk di liggéey.
Waaw.
Mosuma def lu ma naqari. Mosuñoo jote. Mosuma koo jëli. Mosuma koo atte. Mosuñu ne ma aji kaay, aji moo fi.
Waaye attention dogo.
Maa ngi nii. Loolu nag nee na ma war na ma yar bu mat sëkk.
Dëgg la.
Jàppe ma comme frère am bu mu bokkal ndey ak baay.
Ça c'est vrai.
Du dugg lu ma yëgul, du def lu mu yëgul, du dem fu ma yëgul. Lii rek tey moo ñu mënoon a séparé. Bu fekkee dana dinañ séparé wu.
Dëgg la.
Bis bii Yàlla defal ko ko, loolu rek laa ko doon ñaan.
Dëgg la.
Muy ma dund ba ma muur ko muy sëy. Loolu rek laa ko doon ñaan.
Ça c'est vrai.
War na ko yar.
Mbaye Diop.
Waaw. Bu leen sorko sorko kàddu yi maas may leen ma ba ma pare. Maas aji moom it waaw, bu ñu sorko sorko kàddu yi maas, c'est parce que nag bu lëg lekkee alam na ko gërëme coy. Aji jaar na ci organe yu bari, waaye tey bu ko àddina xamee grâce à Dakar Live. Loolu nag kon bu ko Yàlla mayee bis bii te ñun ñu xam ci lu bari digganteem ak Maas, duñ ci wax loo xam ne dañ koo dégg. Lépp luñ ciy wax mën nañ koo témoigner ndax xam nañ ci lu bari. Kon mi ngi lay ñaanal sa bis bii, Yàlla na la jig, Yàlla na sa njiglaay, Yàlla na fi ñëw bis bii ñu fi ñëw di la muur.
Maas ngi noonu.
Yàlla na fi ñëw.
Dem leen ndànk rek. Xaaral ma yàkkamti. Ndax Maas te neexul lii na.
May leen aji dama.
Maa yóbbante ay kàddu ci Maas. Maas. Aji nee na mi ngi lay sant di la gërëm. Ndax bi nga ko yoree, am na noo ko doon téye, kenn du ko gis.
Demal nuyoo bu xew mu neex ba nga fàtte sa combat.
Waaye nag attention Dogo.
Maam Waalo.
Borom combat kickboxing baa ngi noonu.
Wax leen Dogo dikk na. E Dogo ñëw na. Wax leen Dogo ñëw na. E Dogo ñëw na. Wala Bécaye neexul yéenam. Kuy géwal, Bécaye mooy géwal. Ah, wax leen kuy géwal, Bécaye mooy géwal. Ah, Bécaye Mbaye, dinaa la bégal. War na ni ba ma la sewoon sa Dakar laa lay fajal. Bécaye neexul yéenam. E Bécaye neexul yéenam. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Dogo Faale maa wa joor sama samba yaay jaloor. Dogo gi nii. Ana Bécaye? Ana Bécaye? Bécaye ngi, Bécaye ngi. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Bécaye neexul yéenam. Ma ñëw raas. Ma ñëw.
Jottalil ma lii may wax, kado bi.
Waaw, nee na teraanga ji muy wax.
Teraanga ji ma yore.
Teraanga ji muy joxe.
Amina Ñas mi, Ñas Kumba Abdallah, sëtu Maam Baay.
Nee na Amina Ñas, Ñas Kumba Abdallah mee.
Di mag ci aji.
Nee na di mag ci aji.
Di xaritam.
Di xaritam.
Di doomu ndeyam.
Di doomu ndeyam.
Moo indi teraanga ji.
Moo indi teraanga ji.
Boole ak xeeb.
Boole ak xeeb.
Bu sañoon.
Bu sañoon.
Lu aji di sol.
Lu aji di sol.
Mbaa luñ fiy def.
Mbaa luñ fiy def.
Moom moo koy def.
Moom moo koy def.
Waaye na tàmbalee nii.
Waaye na dafa tàmbalee nii.
Ba Yàlla may ñu bisub jàmm.
Ba Yàlla may nu Seydina Mohamed.
Ñu àggale.
Ñu àggale.
Amina Ñas.
Ñas Kumba Abdallah, man dinaa la way. Ñas Kumba Abdallah, man dinaa la way. Ku sant Ñas, gar mi ngay doon. Ku sant Ñas, xol ba day rafet. Ñas Kumba Abdallah, dinaa la way. Xoolal, bilaay laa wuñu maas. Di res na daraas. Yàlla dogal na ko. Ndax
Programme yi bari na lool, waaye boo gisee gars yi yëpp bàyyi seen yitte, fekk kenn desu, yaa leen ko ji. Medoune Diouf a nga ne, Galoo ngi nii, Jaama ngi nii, Amaata ngi nii, Duudoo ngi nii, Ndeenee ngi nii, Seena ngi nii, Vitoo ngi nii, ñëpp teew nañ. Li ko waral nag mooy boo nekkoon ci milieu bi am fit, dëgër bopp, pànk, ku wax nga tontu ko, ku wax nga dugg ci caayam, boo xewlee doo gis ñii. Bi nga nekkee ci milieu bi ak léegi, kenn mënu laa waxal lum la jame. Yaru nga, yiiw nga, kenn xamalu la dara. Lu la naqari ak lu la neex, ñun mën nañ koo seede. Boo nekkoon ci milieu bi pànk, am fit, ku wax nga tontu ko, boo xewlee doo gis ñii ñëpp.
Waaw, ñoom ñëpp a ngi nii.
Li tax ñëpp bàyyi seen yitte nag, yaa leen ko ji.
Wallaay, jigéen ju baax la.
Ñun kenn jaraluñu wax lu dul dëgg. Kenn jaraluñu nit ñi teew ñu lay kereel dara. Liñ gis ci yow lan la waxal. Da ngaa yaru, fonk sa liggéey, toog fi nga toog ba jëkkër fekk la fi. Ñu ngi lay ñaanal sa sëy bi, yàlla na ci Yàlla def barke. Sa diggante ak sa borom kër, yàlla na leen Yàlla jiwóole. Yàlla na ko Yàlla may lum la yore. Sëy bii yàlla nay sa sëy bu njëkk, yàlla nay sa sëy bu mujj ci barke Serigne Touba. Ñun duñ tàgg kenn, waaye nag sa jikko lan la waxal. Lii ma wax, bu Duudu jëloon mën na koo wax. Waaw, xam nga loolu. Nan ñu may tuuti.
La bëgg lu mu wax? Xoolal, nee na la dafa il a décidé fonder une belle famille. Nee na la bu dul yow, keneen ku mel ni moom. Xoolal bilaay. Oh, ah, nee na yow, waaw.
Mën naa ne tubaarikàlla.
Aji.
Ajee ngi.
Aji mu baax we anamu.
Wuy ma, gars yi nee nañ. Dégg naa ak gars yi nee nañ.
Tubaarikàlla, macha Allah. Aji Jóob sa yaay liggéey lii te affaire bi ndey ci la. Macha Allah, la fi xale baa ngi nii, xale baa xale kàtte ko. Xale bi tey jamono. Te kaw te kaw a kaw.
Xam nga ne asaaloo sa bopp.
Jëkkër na sant seen baa nga bàyyi ko. Ah. Aji Jóob, jëkkër jëkkër. Na sant seen baa ñu bàyyi ko.
Bul yàq nag.
Salaamun ala man saara fii lay rabbo. Aji xamoon nga ni dinaa teew. Salaamun jaari fi miski yamsi wa yaqtadi Seydina Muhammad. Sama jigéen, xamoon nga ni dinaa teew taggal la Rasulullaay. Aji salaamun kaari.
Demal, demal, demal.
Yàlla sëy bi barke ci darajay Seydina Muhammad.
Bul jooy, bul jooy.
Aji maa ngi ñaan yàlla na nga taawuloo góor ñu tuddee ko Rasulullaay. Salaamun kaar fi miski yamsi wa yaqtadi. Madame Samb lay woo, aji soppa i Seydina Muhammad. Mbaax gi ci yow, tabe gi ci yow, maandu gi ci yow, nga dëkk ak man ay at yu bëre mu rafet lool. Aji yaa yor samay doom, aji maa ngi lay ñaanal ci barke Seydina Muhammad. Yow la nan na nga taawloo Rasulallah. Déggal Serigne Touba, bàyyi Basak Baara maami den ak Cheikh Serigne Bamba nee na Seydina Muhammad huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa wal xabibu. Def leen nii ba ñu màggal Seydina Muhammad. Aja dinaa la woyal, xamoon nga ni média bi dina teew, ñëpp teew, ma taggal la Seydina Muhammad. Aji lay way ba ñu nee la na nga tànn, yaa tànn bayti laay loxo yi ba ñu nee la na nga tànn, yaa tànn. Aji laay woo ba ñu nee la na nga tànn, yaa tànn bayti laay. Aji tànn Makka ak Madina. Waa xam ngeen lu tax ma tàgg yonent bi? Aji mii dafa dëkk ak man, nekk sama kër, ànd ak Sénégal Média, muy xale bu yar sama doom yëpp. Sama doom yi moom moo leen ngénte, nekk jigéen ju dal. Asu mi xam na li may wax ndax ñëw na ba sama kër. Maa ngi lay ñaanal yàlla na sëy bi barkeel, yàlla na nga taawloo Seydina Mohamed. Média baa ngi nii, kenn desul, ñoom ñëpp. Fatimatu, ah, Sénégal Média, sa càmmiñ ku sonn ci bés bi la.